Laata may feeñal sama daawa bi, amul kenn koo xam ne nekkoon na Najd ak lu ko wër koo xam ne xam na lan mooy dëgg-dëgg tawxid.
Wallaay ndeysaan.
Xam na lan mooy dëgg-dëgg tawxid. Moom da doon wax loolu, moom Muhammad ibn Abdul Wahab. Waaw, kon maanaam moom dafa jàppoon ne moom si boppam moo xam xaqiqatu tawxid, maanaam dëgg-dëgg tawxid. Te tawxid bi noonu, xam nga yéen xam ngeen man lan mooy tawxid: tawxid rububiya, tawxid uluhiya, tawxid asma wa sifaat. Loolu mooy dëgg-dëgg tawxid.
Mooy seen yàlla ji taañaañal di dem rek.
Waaw, léegi nag wa fi haadihi sanati aydan qutila Suleyman ibnu Xuwaytir. Si at boobu, mooy at mi ma la wax sànq, si la ñu rey tamit kan? Suleyman ibnu Xuwaytir. Mais kii niñ ko reyee moo gën a doy war. Moom xam nga la lañ ko reyee? Wa sababu
Xanaa daa def njombe.
Déedéet, deful ñombe de, deful benn ñombe. Wala boog bu dee dafa def ñombe, xam nga ñombe bi mooy lan? Annahu qadima baldata Xureymila xufyatan. Dafa ñëw ci dëkku Xureymila nëbbatu. Loolu mooy ñombe bi, loolu tax ñu rey ko. Wa hum iz zaaka baladu harb, fa kataba maahu qaadi balda Suleyman ibn Abdul Wahab axu cheikh. Ba muy ñëw si dëkk bi, Suleyman ibn Abdul Wahab bi ma la waxoon ci ginnaaw bi mbokkam bi tëkku woon Muhammad ibn Abdul Wahab, daa di bind ab lettre jox ko Suleyman ibn Xuwaytir ngir mu dem si waa Uyayna jàngal leen lettre ba, maanaam jàngal leen téere ba, jàngal leen téere ba. Mais nee na nag téere boobu Suleymaan ibnu Abdul Wahab nag zakara fiihi subahan muriba wa aqaawila muharrafa. Da see tudd nag ay lënt, ay lënt la si def, tudd si ay, maanaam def si ay wax yoo xam ne wax yu tekkiwul dara la, wax yu nu sos la. Waa
Maanaam ay sos ak lënt rek, comme li gars yi wax.
Waaw, maanaam téere bi daal ay lënt, ay lënt si nekk. Léegi nag téere boobu la jox Suleymaan ibnu Xuwaytir ngir bu ñëwee mu jàngal ko ahlul Uyayna. Wa amarahu, mu sant ko, an yaqra'aha, mu jàng ko, fil maxaafili wal buyut. Waaw, ci maanaam place yi nii daje, bërëbu feet yeeg kër yeeg yëpp daal na ko fa jàng. Fa alqaa bi zalika fi qulubi baadi ahli al uyaynati subuhaat gayarat quluba man lam yataxaqaq al iman wa man lam yaarif masadir al kalaam. Léegi nag lettre boobu Suleymaan ibnu Abdul Wahab bind jox ko Suleymaan ibnu Xuwaytir, ba ko ibnu Xuwaytir tàmbalee jàng nag si waa Uyayna, léegi nag ñëpp xam ni lii Muhammad ibnu Abdul Wahab nekk kat du dëgg, lii Suleymaan bind si lettre bi mooy dëgg. Léegi nag ñi nga xam ne amuñu woon iman gu wér, maanaam amuñu woon, gëmuñu woon sëriñ bi bokk gëm gu wér, ñooñu commencé nag reculer si tariixa bi nag. Xam nga nu Muhammad ibn Abdul Wahab mujjeeg ibnu Xuwaytir? Fa amara cheikh bihi an yuqtal fa qutil.
Allahu akbar.
Sëriñ bi daal di joxe ndigal nag. Muhammad ibn Abdul Wahab mooy sëriñ bi, maanaam moom nag duñ ko sàllalu nag. Moom sëriñ bi daal di joxe ndigal, moom Muhammad ibn Abdul Wahab, si ñu rey ko, ñu rey ibnu Xuwaytir. Fa qutila, ñu daal di koy rey. Waaw, lii de moom laa kii woon, moom laa jukki woon. Léegi xam naa incha Allah ndax def na beneen yoon incha Allah ñu bu fekkente ne kii mën nañ koo yeggali beneen yoon. Am na yeneen yu ma jukki woon itam, am na yu ma jukki woon, waaw.
Sëñ Xaadim, tey tooyal nga xol yi.
Waaye daal lii daal mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon ne fitna dana feeñ. Lii daal mooy fitna, lii moom mooy dëgg-dëgg fitna. Di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla gën a rey si tasawuf, Yàlla nu Yàlla dundal si tasawuf, Yàlla nu Yàlla dundal si tasawuf, Yàlla nu Yàlla rey si tasawuf, Yàlla nu Yàlla dékkil si tasawuf. Wax dëgg fa Yàlla, ndax maanaam loo Parce que ñun suñuy téere, téere yi sëriñ kat, wala suñuy jaar-jaaru sëriñ, mën nañ koo nettali fu ne te dañ ciy fier.
Wallaahi.
Dañ ciy fier, waaw. Te man lii nii, man mosuma dégg benn wahabiste bu ibbi téere bii nii di ko di wax li nekk ci biir téere bi. Loolu man mosuma koo gis. Waaw, loolu nag day wane ne téere bi li si lan moo tax duñ waxtaane Muhammad ibn Abdul Wahab, lu tax duñ ko waxtaane? Lan moo tax xare yin doon xare duñ waxtaane xare yooyu noonu? Ñan ci doon rey, ñan la, ñan lañ doon rey si xare yi, ñan la? Léegi nag Yàlla nag bu ñu wërsëgalee ñun ñu am ay kilifa yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla, seenuk siira, seenuk jaar-jaar mën nañ koo nettali fu ne. Loolu kat dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, alhamdulillah.
Jërëjëf.
Maa ngi jégalu bu baax ci kii bi, maa ngi jégalu bu baax ci yàq yi, ndax sëriñ ñoom seen Xaadim Njaay toog fi moom seen bi ñuy wax seeni kanam di yàq rek, ñu ngi koy jégalu bu baax.
Sëñ Xaadim.
Sëñ Ben Bachir, sëñ Xalilur Rahman, maa ngi jégalu de, ñun moom ay ndongo daara lañ te dara.
Yow daal sëñ bi dañ lay ñaanal fi mu ne tey tooyal nga xol yëpp wallaahi.
Barakallah.
Ndax ab jullit dañ koo xamee woon yërmande. Yàlla mi ne yërëm leen ñi ci suuf, ñi ci kaw yërëm leen, wala ki ci kaw yërëm leen.
Wallaahi.
Yonent bi ne al muslimu aqul muslimu. Est-ce que lii al uxwatu buñ koy wax lii la? Fekk ab jullit ci grand place nga rey ko, fekk nit ci biir jàkka julli ajjuma ba pare dugagut sax fam nekk nga rey ko ci biir jàkka ji, ci biir néegu Yàlla bi. Xam nga loolu ñàkke war ma suñ boroom la. Sëñ bi li ñaaw na, lii metti na. Maanaam ba pare di wooyee sa bopp ahlu tawhid, ñeneen ñi nga leen wooyee ay lu kenn xamut, naan dañoo def dañoo murtada parce que rek dañoo colorante wut ak yow. Yow yaay kan? Kan moo la jox garantie comme li ñoom li ñuy wax? Kan moo la wax ne yow, maanaam lan moo ñu jox garantie ne yow la fi Yàlla yebal? Ki fi Yàlla yebaloon ay yërmande la doon doxal. Ki fi Yàlla yebal su tuur nañ ko mbal. Ki fi Yàlla yebal dëkkoon naag ay yahud biir Madina, nekk ak ñoom, di signé ak ñoom ay pacte, nekk ak ñoom ci jàmm, di leen aar, di leen protéger seen alal. Yow nga dëkk ak ñoo ashhadu an laa ilaha illallah, di leen rey rey gu ñaaw, di taal seeni tool.
Wallahi.
Te nag lii ku ko xool àdduna bi xam ne am na jeexital, ndax dëkk booba ñuy cosaanoo, ña fa jàngi woon ba ñëw, fuñ dem kenn du fa am jàmm. Bu ñu amul doole, seen làmmiñ dañ koy jël di ko dóor ci kilifay diine di leen wax lu ñaaw, di yee fitna. Te fuñ am doole kenn du fa am jàmm. Nigéria gee nee mu mel, Soudan gee nee mu mel, nga xam ne tey jii gis naa ay nit ñu rangale leen, tiimale leen ay fetal di leen dóor. Gis naa jigéen ñu wékku ko ci kaw garab, wallahi tey jii.
Allahu akbar.
Mali gii li fa nekk guddi, nit ñi tëdd, ñii di nàmpal seeni doom, ñii yor ay malade, nga attaqué taal dëkk parce que da nga jàpp ne ñoom ay yéefar lañ sëñ bi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dama bàyyi sama yeneen mbokk yi ñu def ci ay taxliixaat incha allah. Bu ko defee bismillah sama gars yi, sëñ Ben Bachir wala sëñ Xaadim rek. Bu ko defee après ñu jox sëñ Yaaba ñoom. Sëñ Xaadim bismillah, après ñu jox sëñ Ben.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Xam naa da ngeen njëkk a jox sëñ benn, après maa ngi koy ñaan nga jox sëñ Yaaba. Li tax nga war a jox sëñ Yaaba mooy moom côté bi def cee gëstu lool. Xam naa buy taaliq moom fi mu ne nii moom ay commentaire rek moo fi des. Commentaire dana kii, waaye lu ci mënti am daal, ñi ngi sant bu baax, di gërëm sëñ Xaadimul Quraan bi taxawaay bu rafet bi, di wax ne nii dong la de, ansa na ko rek. Démb lañ ko tàmbale fii ba semaine bi Yàlla bi. Démb la lan sax, tey la lan sax, tey la ajjuma. Fii ba àllarba incha allah sax suur dañuy taal live ak bis bu nekk ak kañuy dalal. Loolu mooy tax ñëpp dana xam ne, ñëpp mën a xam ne léegi fii mooy live bi. Ala kulli mawdu la bu am solo boo xam ne si xaaral tànnoon na ko, muy adiyaa u salafiya, ñay woote woo ak salafiya, ñu ñi gën leen a siiwee ak wahabiya ak rey nit. Loolu nag moom si xam daf cee junj lu ama am solo, waaye li ma ci jàngat rek mooy gaa ñi seen istilaax bi nga xam ne daa bokk ci ñoom, te mooy ñoom buñ nee murtad fa ñoom, xam nga liñ naan fan li kulli Li kulli fannin istilaahaatuhu aw li kulli fannin istilaahuhu. Waaw, fànn bu nekk daa am istilaax. Ndeke gaa yi buñ jëfandikoo baatu murtad ci istilaaxu fi istilaaxil qawm, ndekete yoo mooy ku wuuteeg ñoom ci seen manhaj. Ah, loolu de juyee wuute naag li boroom xam-xam yi baaxoo xam. Boroom xam-xam yi tax ñu naan boroom xam-xam te ñooy boroom xam-xam ahlu sunna. Xaafis Ibnu Xajar de fu mu waxee murtad, wala Sëriñ Tuubaa wax murtad, wala Nawawi wax murtad, wala Seex Alxaaji Maalik Si wax murtad, wala Ibnu Asakir wax murtad, wala Imaam Baay Ñas wax murtad, ñoom lañ ci jublu mooy koo xam ne daa génn ci diine lislaam ji carrément, daa génn ci lislaam. Waaw, Yonent Asan bi waxee murtad loolu jublu. Yow nag boo ñëwee ba am islaax boo xam ne boo nee murtad, la nga namm ci murtad mooy koo xam ne daa génn ci sa manhaj, daa wuut ak yow. Kon day laazimu zalika, maanaam lay tegu ca wax jooju mooy ne xeet wi ñu bari kon murtad lañ, ndax xeet wi borom xam-xam yi nga xam ne dañoo jàll ña ci ëpp nekkuñ ci manhaj boobu. Borom xam-xam yi mu fi lim démb ci ahlul xadis, kenn nekkul ci manhaj wahabi yi, kenn mus a nekk ci manhaj wahabi yi. Borom xam-xam yi usulu fiq yi, kenn mus a nekk ci manhaj bi. Du Juwayni, du Ghazali, du Ibnu Qudaama, du Subki, du Razi, du Qarafi, du Zarkashi, du kenn. Borom xam usul kenn mus a nekk ci manhaj bi. Kon laazimu ne murtad ci seen terme mooy ko wuuteeg ñoom manhaj, kon ñi ñëpp a yéefar lañ. Borom xam fiq ya, Malik ak Shafii ak Ahmad ak Abi Hanifa rahmatullahi alayhim ajmain, kenn musa nekk. Saxaaba yi tamit kenn musa nekk ci manhaj bi ñu yor nii di ko appliqué. Saxaaba yi mus ñoo nekk ci manhaj bi. Waaw, saxaaba yi mus ñoo nekk ci manhaj bi. Qurraa yi, ñi nga xam ne ñooy borom xam qurraa yi, Abi Amr Daani mus nekk ci manhaj bi, al imam al Jazari nekkutoon ci manhaj bi, Zahabi mus na nekk ci manhaj bi. Ah, kon day ñi nga xam ne ay yéefar nañ bari lool, bari nañ lool. Xanaa Ibnu Taymiya day moo nekkul ab yéefar, ak Muhammad ak Ibn al Qayyim, waaw, ak Ibn Abdul Hadi, ñi daal ñoo nekkul yéefar, waaye borom xam yëpp ay yéefar lañ. Loolu bokk na ci li ma ci jàngatee. Waaye bokk na ci li ma jàngatee mooy maanaam naxaate gi nga xam ne trahir gi ci nekk. Muhammad ibn Abdul Wahab booy jàng ci ar-rasailu shaxsiya, déedéet, du rasailu ar-rasailu shaxsiya, waaw, ak ci nu mu tudd sax, ad-duraru saniya, am du risaala yëpp nag. Am na ci risaala yoo xam ne bay wax da ngay foog ni kii maanaam yéeneem daa rafet, mu am lu mu gis mu yàqu mu di ko defar dong, loolu dong la, te defar gi da koo teg ci xikma. Waaye gannaaw téere bi moom moo joxe diggal ne nañ ko bind, nga bàyyi xel leen, Sëñ Xaadim wax na lu am solo. Téere bi du ay noon ñoo bind nooni Muhammad Abdul Wahab. Ñun ñëpp xam nañ ni Muhammad Abdul Wahab am na ay nit ñoo xam ne dañ ko noonoo wonte noonoo ko teguñ ko ci xam-xam. Waaw, ñenn ci chia yi noonoo gi ñu ko noonoo teguñ ko ci xam, teguñ ko ci njombe yim def, dañ ko teg ci ne du chia rek. Kon ñun xam nañ ne am nay noon, donte nag gaa yi liñ koy kéereel ci ay noon asaka ja àggu fa. Waaw, waaye Cheikh Xaadim Xoraan demul ci benn téere. Téere ba nga xam ne moom moo joxe ndigal, moom Muhammad ne nañ ko bind, kam joxe ndigal jamonoonte ak moom ba pare li muy nettali li ci ëpp da koo fekke, ndax ci jamonoom la teew, kooku mooy bind. Ka ca des it même moom bu joxewul ndigal la ci ëpp jamono da koo fekke. Loolu nag wax dëgg Yàlla mooy wa shahida shahidun min ahliha, gisoon borom di wax ci Alquran. Loolu moo yaakaar naa leer na, comme lépp luñ ca wax rek loolu leer lay doon. Loolu bokk na ci li ma ci jàngatee, mu am solo lool, ndax nit tamit day baax loo koy waxal nga dellu ca ña nga xam ne ñoo ko jege wala la mu waxal boppam. Bu kenn ñëw na dañuy fontoo naan nañ dem ci Kashfu Shubuhaat. Kashfu Shubuhaat moo xamante taalif ko ngir taarix wala ay xew-xew, da ko taalif ngir am piège bu ngir am lënt bu mu bëgg a tasaare ci jullit ñi, te faaw mu teg ay piège, faaw mu tegal ko ay brique. Loolu lay moo tax mu taalif téere boobu, nekk noonu kitaabu tawxiid ak yeneen ak yeneen. Waaw, waaye bu taalifoon taarix, toj toj yëpp da nga ko ca fekk bu ko nëbbut, te jàpp man da ko doon nëbb, ndax moo joxe ndigal ñu bind téere bi. Loolu mbokk yi lu jar a bàyyi xel la. Leneen li ma ci remarqué waat mooy ak rey moom, violence, maanaam lii laa gëm man de, lii convaincre ma, lii moom a gën a convaincre, ndax lii yow ab yéefar nga, jaasi lay jëfandikoo ci sa doq. Kooku da ngay gis ne Muhammad daa ñëw yokk ci xar mi karaw, waaye.
Boo toppee branche manhaj bi, juzurul manhaj bi mooy salafiya. Xam nga salafiya maanaam jamono ju nekk, at mu siècle bu nekk ab turóomi yor. Siècle troisième, quatrième siècle, troisième, mujj troisième siècle jàpp quatre, c'est tur wi ñu yoroon mooy al barbahariya. Waaw, troisième siècle tur wi ñu yoroon mooy al karamiya, mujassima, xashawiya, yanqubiya. Jamono ji nekk ak tur wa ñuy yor. Jamonoy raasi, jamono xasi. Léegi nag sunu jamono ñun wahabiya lañ yor, moom tur wahabiya lañ gën a siiwee wala de yaa salafiya. Léegi nag da nga gis ne moom lii mu ñëw nga xam ne wooteem bii daa bokk ci lam ko lal mooy jëfandikoo jaasi di rey nit. Wala nga gis ne ma nga tàmbalee ca Barbahaar yi, ndax Barbahaar yi moo daan def ña mu àndal ñoom sax moom dañ daan rey nit ci masalay fiq. Moom masalay fiq dañ ci daan rey nit, ndax Ibn al Athir nettali ne Barbahaar yi ak ñam àndal ku bokk ci madhabu Shafii yi nga xam ne daa gëm ne bismillahi rahmaani rahim da des koy béral ci julli farata, bu leen masaan romb dañ koy duma ba xaw koo rey. Noonu ko al imam Ibn al Athir nettalee ci alkaamil fi taarix. Niki noonu Ibn Kathir ci al bidayatu wa nihaaya, quatrième siècle jàpp cinq, te loolu Ibn Asakir nettal na ko, Qushayri nettal na ko tamit. Ay bakkan yu tuuru, deret ju bëri tuuru, ay nit faatu tëdd ci lan? Pourquoi gëmoo leen ni suñu borom day toog? Nga xam ñoom xanaa bi la yi nekkoon ci Bagdad, xanaa bi lay toj-toj ji ñu def Bagdad kenn mënu koo lim. Loolu moo tax borom yi bëri bëri teguñ leen fenn. Borom yi bëri bëri Maliki yi la ñuy lim, Shafii yi, Xanafi yi, doog a mujj xanaabila yi. Wala sax léegi-léegi ci tanam borom xam fudalaa ul xanaabila la ñuy jëfandikoo, ñi baax ci xanaabila yi nga xam ne buñ koy waxee ñoom Ibnu Jawzi, ñoom Ibnu Aqil ak ñooñi ak ñoom Ibnu Xudaama, ñoom ñoo tax ñuy wax. Waaye quatrième siècle, cinquième siècle, gis nga la ñuy def Bagdad. Aw kuréel bokkoon ci kuréel boo xam ne xam naa ci maam wahabi yi lañ bokk rek. Da ngeen war a gëm ni suñu borom day toog, ñu lànk ni gëmuñ ko. Ibn Kathir nee na xeex boobu bokk na ci xeex yi gën a metti ci lislaam, ndax ñaari jullit ñoo doon xuloo ci masala moo xam ne ñi leen jiitu wuute nañ ca te kenn mus caa xuloo, waaye la ca tuuru ci ay bakkan, ñu rey ci ay nit, kenn xamul nu mu toll. Kon naa gis ne Muhammad Wahab même loolu la ñëw répété waat ko, waaye moom nag daa yokk ci xar mi karaw, moom daa def ko nu mu gën a ñànge. Waaw, xam ngeen ne alimaamu Tabari gaa yee ko faat, gaa yee ko rey. Tabari mii nga xam ne ñoom ñii ba waxee ñu ne alimaamu Tabari nee na, di ko jéem a boole ci seen bopp, nga xam ne mooy imaamul mufassirin. Xam ngeen ne gaa yii, maanaam maami wahabiya yii, ñi nga xam ne ñoo yoroon daawa bi ca quatrième, troisième siècle, ñoo faat al imam at-Tabari 310. Nañ ko faatee mooy dañ koo laaj na ko ndax gëm ngeen suñu borom day toog? Mu ne leen déedéet. Mu nos ci ab bayit: subhaana man laysa lahu aniisu. Beneen xab boo fàtte naa ko. Waaw, wala lahu jaliisu kama qaal. Maa ngi soril sama borom, maa ngi seetal sama borom ci muy toog. Ñu ne ko yow kon léegi danga ñoo contre. Ah, ñu jàpp ko, dóor ko, dóor ko, dóor ko, dóor ko, dóor ko, dóor ko ba pare nag toj miiru këram, yàq këram, dóor ko ci dóor yoo xam ne Ibnu Xallikaan nee na ci la jëlee tawat joo xam ne ci la jaaree faatu. Kon alimaamu Tabari mii nga xam ne dañuy der ci tafsiram, gaa ñi ñoo ko rey ci lan? Damaa gëm lii, lan moo tax gëmoo ko? Lan moo tax nga wuuteeg man? Lan moo tax nga wuuteeg man ci loolu? Loolu la ngay gis ne kon Muhammad Wahab bi muy ñëw fekk ne ay mumahidaat, maanaam fekk na ay laytaay yoo xam ne laytaay lañ ko, waaye nag moom daa ñëw yokk ci xar mi karaw. Yàlla na suñu borom jéggal ko toj-toj yooyu mu def, waaye liñ ci jublu rek mooy leeral ne gaa ñi manhaj bi dafa taxaw ci kii. Te it leneen li ci war a jàngataat mooy nii Muhammad Wahab, ku am bàyyi xel, ku am setanta dëgg, ku jàng mu jóg Barbahaari bi ñu fi doon leeral keroog, da nga gis ne Muhammad Wahab deful dara lu dul appliqué mujjug Barbahaari yi. Barbahaari Muhammad Wahab seen diggante 8 siècle dox na ci, 8 siècle dox na ci. Waaye da nga gis ne manhaj bi jamono ji nekk rek dana am ko jéem a gàddu ngir jéem a jàkkaaroog ahlu sunna, donte na muy mujjee moom du neex ci moom. Waaye da nga gis ne Muhammad Wahab mujjug sharxu sunna la appliqué xarfiyan. Waaw, noonu moom la appliqué.
Toroxalal nit Yàlla dig, toroxalal nit Yàlla yëkkati sa dara ci aljanna. Defalal nangam nitu bi daal violence al, rey ko, duma ko, dóor ko, bu lekk ak moom, bu jaaree mbedd na nga jaar mbedd, bul mu comme yëfi dof yooyu ñu wax keroog. Da nga gis ne Muhammad Wahab loolu la appliqué. Beneen jàngat bi ma ci mujjee am tam fa la daanele mooy sunu adversaires yi, mooy adiya salafi yi. Boo leen waxee lu ñu lay wax, dañ naan la Muhammad Wahab rayutoon ay jullit. Loolu nag sëñ Xaadim leer na ne loolu du waxi dëgg ndekete. Ñañ doon jàpp di leen kil, ñooñu ay jullit lañ ñoo xam ne defuñ benn bàkkaar, amuñu benn bàkkaar lu dul ne dama wuuteeg yow. Moo tax yaa ngi may rey te def ma benn bàkkaar bul dama wuuteeg yow. Xeetu ibaara boobu da nga gis ne Suleymaan ibn Abdul Wahab ci faslul xitaab da nga gis ne moom lay jëfandikoo lu bëree bëri. Daf na ko yow ñii ngay jàpp di leen rey, li ma ci gën a metti mooy seen pas-pas mooy pas-pasu ahlu sunna, maanaam ñii ngi jàpp di leen rey pas-pasu ahlu sunna lañ yor. Ne ko bokk na ci li ma metti mooy ñii nga jàpp di leen rey da seen bàkkaar du dara lu dul. Te it problème bi mooy, xam naa loolu suñu xarit ñëwu ci, xëy na beneen yoon. Muhammad rey na ba rey ñoo xam ne du caagi ne ñoom dañoo wuuteeg moom de, déedéet, ñoom dañoo dëppoo ak moom. Waaye fa ñu wuuteeg moom mooy diw mi nga jàppee yéefar, man jàppee ma ko yéefar, dama jàpp ne daa juum. Maanaam ci misaal bi gën a leer, Muhammad al Wahab daa ñëw daa di jàpp ne Baylo ab yéefar la. Man maak Muhammad Wahab ñoo bokk benn pas-pas. Muhammad Wahab li muy woote, man ci ña ko njëkk wuyu ca laa bokk. Kon wuute wuñ maak moom, ñun ñaar sax ñooy ànd di xeex gaañi. Waaye nag comme Muhammad Wahab ñoom considère nañ Baylo ab yéefar, man ma jàpp ne Baylo ko du yéefar, xëy na daa juum rek, nañ ko jubbanti, ñi ray ma jafar. Nga xam ne daa bokkoon ci seen manhaj. Muhammad moo tax Souleymane ne ko yow yemoo ci takfiir ña nga wuuteel dong, waaye képp koo xas ba jàppee ab yéefar, ku ko jàppewut ab yéefar, ab yéefar la fa yow. Loolu laa sakka ne musiba la moo xam ne daa dar lislaam. Lislaam kay moo nekk diina joo xam ne daa yàgg am, daa yàgg am, daa yàgg am, daa yàgg am, daa yàgg am ay nattu rek. Ba ca des mooy kuréel yi ñuy gis suñu jëmee tey ji, maanaam am nañ benn seetlu. Seetlu bi mooy da nga gis ne adiya u salafiya, loolu soo jëmee tey jii, loolu bu kuy seetaan débat yi da nga gis Albani di ko wax ak Ibnu Uthaymin ak Salih Fawzan, ñu wax ne waa Boko Haram ak waa Daesh ak jihadiste yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk benn pas-pas, waaye li ñuy def ñun defuñ ko, ñun bokkuñ ci ñoom, ñun bokkuñ ci salafi yi, bokkuñ ci ahli sunna, bokkuñ ci nangam, di jéem a set ci ñoom, di jéem a set, di jéem a set, bëgg wax ne ñii dañoo raaxaloo ci ñun waaye bokkuñ ci ñun, ñun rek na leen. Laa chaque ne loolu dara warula ko lu dul jéem a daw, jéem a daw ak ñàkk sincère ci say usul. Waa Boko Haram malgré li ñuy def ñaaw na, jihadiste yi li ñuy def ñaaw na, kuy seetaan yëf yi sa xol day Heure fàtte li mu wax léegi, image bi mu wax ne allahu akbar, wallahi image boobu nu man maanaam ñii, maanaam damay ñii ba jëruñ yàmba ba pare. Non, ñii si image bi dañoo rey yaay ak doom ba pare takk leen ñoom ñaari, wékk leen ci dat ñuy lang ci garab ñuy lang. Image bi man gis naa ko ñaari yoon, waaye am na beneen bu gën a ñàng sax yoo xam ne internet bi mooy tax gars yi duñ ko génne, WhatsApp rek lañ koy envoyé, WhatsApp rek la ko gars yi di envoyé. Am na koo xam ne dañ koo fees, te biñ koy fees ñi ngi naan allahu akbar, allahu akbar, kaddu Yàlla mooy jug, allahu akbar. Waaw, di jàng laay yooyu, laa tattaxidu aduwi wa aduwakum, xaw ma ban laaye sax, waaw, laay jooju, subhaanal hayyil qayyum. Waa ji dañ koo fees, ni ñu ko feesee mooy dañ koo rey ba pare teggal ba beeg yaram wi, dem dagg loxo yi. Maanaam loxo yi niñ ko daggee mooy ci conco li lañ dagg, dagg ñaari conco yi mu teqale ko yaram wi. Ñu ñëw ci tànk yi, tànk yi ba ci wóom yi ñu dagg ko mu nekk ñeenti yeel, ñu la koy saam. Nga xam ne léegi aw yaram moo fi nekk ak bopp ak ñeenti morso, muy ñaari loxo ya. Loolu ñu daa koy tegale, daal koy jël bopp bi teg ko ci kaw, teg ko ci suuf, tëral yaram wi ba pare nag daal di koy foto ba pare naan allahu akbar, allahu akbar. Spectacle boo xam ne boo ne ko jàkk da nga naan nit nan la mën a man nan la mën a lii. Léegi problème bi mooy pourquoi ngeen bëgg a set ci ñii? Problème ba moom nangu naa leen, boo nee ma ñii day dañuy ab li ñuy def, man du ma ko def.
D'accord naa loolu, waaye bul ne ñii bokkuñ ci salafiya, bu leen génn ci salafiya. Képp ku taxaw bëgg leen a génn ci salafiya, yow da ngaa mën a wut, ndax ñii gëm-gëm maanaam ñii ñoom ñooy appliqué li Muhammad xam jàng, ñoom ñoo ko appliqué, ñoom dañoo sincère. Mooy la may wax démb kay, dañuy teg usul yoo xam ne ñenn ñi dañuy dem ba duñ ci sincère, ñenn ña ca gën a dàq def ay toj-toj, boo xoolee ñoo gën a dëggu, ndax ñoom lañ déclaré ne mooy règlement yi, ñoom ñoo ko jëfee. Ndax manhaj bi moo nekk manhaj boo xam ne boo ko jëfee rek da nga nekk koo xam ne maanaam nit ñëpp dañ la jébaane. Mais loolu la gaa yi def, li ma loolu la ba gaa yi def, noonu la ñuy rayee nit. Waaw, léegi nag firnde ji mooy waajur yi nekk Aboubacar xaw ma lan, waajur yi nekkoon Algérie, nga xam ne ab waxambaane la boo xam ne xamul su muy taxaw, nga xam ne waaju jàng sax ay farataam sax xamu ko, day wax nga xam ne kii bopp bi dara ak liif fanaanu ci, waaye moo jiite woon. Moom sax faatu na léegi, yaakaar naa faatu na, mais faatu tur bi xaw ma Aboubacar lan, Algérie la nekkoon, xaw ma Nigéria. Kooku day rango fetal gi nii toog, gaa yi rango seen fetal gi, muy xutba. Lan lay wax? Yaqulu cheikhul islam Ibni Taymiyata rahimahullah, noonu la koy waxee. Nga xam ne kii ni muy waxee rek nga xam ne xamul dara, moom dara xamu ko, maanaam li ñu war a njëkk a jàng ci diine moom kii da ko réere. Mais xoolal kooku li mu tuur ci ay bakkan. Dem nañ ci YouTube bi ngeen Aboubacar lan, Aboubacar Nezeri Aljazairi wala maa xamul fa damay fàtte tur wi, xëy na am ñàkk am nañu ko xam, maa fàtte tur wi. Waaw, damay ragal sax ñooñu ku leen wax ci TikTok, damay ragal TikTok daa di copier sa yëf. Xoolal loolu. Léegi li ma ci ñor rek mooy ñooñu ku leen bëgg a génn ci si ku bëgg a ñëw daal ne ñii bokkuñ ci ak salafiya wala ak wahabiya, seen manhaj boobu, kooku da nga leen di tooñ, da ngaa naafiq, da ngaa naafiq, ndax ñoom ca la ñu bokk comme yow ni nga ci bokkee. Ñoom dañoo appliqué, yow appliqué woo rek. Lii mooy résultat bi, lii mooy résultat bi. Imagine bu fekkoon adiya u salafiya fii dañ fay nekk 99%, ah si bi lambay dina ñaaw de. Waaw kay, mangoog kooku bind lii, mangoog kooku la tout tànk loolu yi la. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Béb Bachir, après incha Allah.
Waaw kay, laa ilaha illallah. Seet maanaam lii bu sa xol oyofee, maanaam da nga tuur ay xéewal sëñ bi. Maanaam comme ni nga ko waxee nii, wallahi WhatsApp bi yónnee nañ ma ci ay vidéo yoo xam ne nii gars yi dañuy yor ab oto daal rungu ci ay nit. Yow da ngay defee ne sax dañuy tukki, ñoom ñu lang ci ginnaaw dem ba jub ab teen, comme genre teen yu yàqu yooyu, wàcce leen, rangale leen, dañ leen a till bal ngay ceddi ceddi ñu bomax ci teen bi. Maa xam dee nga, moo xam deewoo. Wallaahi maa ko teg sama bët Mali gii ci maanaam te nit moo koy def mbokk, maanaam par exemple sénégalais moo koy def mbokkum sénégalais, nga xam ne danaan dama ne mu ne ah yow yéefar nga parce que li ma gëm gëmoo ko. Sëñ bi xoolal ñii ñuy jàmmaarlool ci TikTok bi. Yow da ngay jàng alxuraan, da ngay julli, da ngay jàpp, da ngay woor, gëm nga ne yàlla benn buur la, amuñ kuñ koy booleel, gëm nga ne yonent bi la fi yàlla yónni, mais par force yow bokkaale kan nga, mënoo ci dara. Man fi mu ne nii, bismillah, barki Sëñ Tuubaa, bokkaale kan nga, da ngay dem ci saara ji, bokkaale kan nga, da ngaa amul sëriñ ci yoonu murit nga bokk wala
Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, dafa am ku nekk ci suuf ko benn Ubaydillah, kooku nag ab chiite la. Ubaydillah, dimbale ñu ngir yàlla, ñun fi mu ne dañoo torut ay mbirum chiite ak nangam. Fi mu ne dimbale ñu ba gaa yi génn TikTok bi. Gaa yi fi ne nii léegi tey ñu génn TikTok bi, comme génn bi, dimbale ñu ba pare. Bul foog ni lii ñuy wax da nga caa génn de. Dellu ci quatrième siècle, toj toj bi, musiba bi gën a rëy ci lislaam, musiba bi gën a rëy ci lislaam yi, yaani maanaam yéene ko teg. Dellu nag ci quatrième siècle, da nga dellu ci alkaamil fi taarix. Maanaam yow da nga xaw ma da ngaa dugg ci te da nga dugg ci chia te maîtriser woo ko, xaw ma da nga nekk ko bees, ñu jox la ay kayit rek nga nangam ak nangam. Waaye la nga xam ne moom la Ibn al Alqami def, complot goog Nasiruddin Tuusi ak atraak yi. Ah, Ibn al Athir nee na taarix ci jëmmam musta saxal rey, maanaam violence gu met loolu amusoon sax jamono yonent bi. Yéen ak gaa yi yam rek, maanaam ñi yës ci yéen ñoo gaa yi yam rek, ñi yës ci yéen am na ci yéen ñu baax, waaye ñi yës ci yéen ñoo gaa yi yam rek. Barakallahu fiikum. Nañ àggale, xam naa loolu ma ko waaj laa doon tontu rek, mais jërul ci kii.
Mburu foofu ko.
Ma nga àggale fi, ma nga àggale.
Xam naa damay jox après sëñ Yaaba, ndax moom Gëstukat la ci wàllu woowu. Waaye yéen bu ngeen fàttali ko live El Hadj, nit ñiig na fa ku bind al fuuti yu yaakaar na ñuy waxtaan. Ma ne ko Yàlla nekkut ci asamaan si, parce que ñun Yàlla duñ ko wutal bërëb. Mu ne ma yéefar nga. Ma ne ko ñun loolu lañ gëm, ñun ak suñuy kilifa. Mu ne ku ko gëm yéefar nga. Ma ne ko léegi lan mooy suñu àtte? Mu ne dañ ñoo war a rey. Ma ne ko ndax yow dañ ñuy rey bu ñu la joxoon fetal? Mu ne déedéet, buur moo ñu war a rey. Ma ne ko ndax boo lëkk woon ak buur mu joxe ndigal da ngeen dañ ñuy rey? Mu ne waaw. Yaakaar naa yéen a nga woon ci live ba, mën naa am nañu ko enregistré. Loolu bëgg naa ñu dagg ko dugalaale ko. Sëñ bi, imagineel sénégalais moo ma wax lii, nga xam ne kooku bis bu Yàlla dogaloon ñoom ñu gañe dëkk bii, dalay leer na dañ may lewetal moom, maanaam ni ñuy def xarum Tabaski noonu lañ may def maak sama ñooñ. Bu leen yaakaar ne ci ngeen mucc de. Kon daa jot képp ku mën a wax nga wax, képp ku mën a jéebaane nga jéebaane, képp ku mën a def loo mën a def nga def ko. Lu ko mooy bis dana ñëw sa doom ne la baa yow yéefar nga, parce que da ngay màggale wala da ngay gàmm. Di ngeen xayawaan boobu ñu naan kan njuur tey vidéo bi ñu ma yónnee mu saaga waa Sénégal gépp, nangam tànn leen yéen waa Sénégal yéen ñëpp nag, parce que da ngeen di def affaire yéefar, da ngeen di màggal guddi yónnent bi, da ngeen def ay anniversaire te ci yéefar yi ngeen ko jëlee. Waa lii kooku nga yaakaar ne lu foofu mu toll ba tudd ñu daggal ñu ñun ak suñuy waajur ak suñuy sëriñ ak lépp, bu ko Yàlla dénkoon dooley nguur du jël suñ bakkan. Sëñ Ubaydu ta muñal tuuti Ubaydu laa léegi. Sëñ Yaaba, bismillah, ñu ngi lay tuubal di la ziar bu baax a baax. Yaaba photographe. Sëñ Yaaba, yaa ngi fi? Daa mel kon Ben Bachir ñu jox la kàddu gi laataa sëñ Yaaba di ñëw.
Waaw, salaamaaleykum Mati, maa ngi di ziar bu baax sëñ Xalil.
Waaw.
Ngay ziar bu baax, di ziar sëñ Xaadim Alxuraan nga xam ne moo doon def waxtaan wi, am na solo dëgg Yàlla.
Daa mel ne xol yi tooy na de ni ma leen déggee ngeen waxee nii.
Lii kii mel Yàlla xam na ko, sëñ bi koy seet maanaam sëñ bi war na sax vidéo yooyu sëñ Xaadim mujjee tudd léegi dama tey daal yu ma ci daj yoo xam ne Facebook laa gis sax, waaye sëñ bi kii mel la Yàlla xam na ko. Ñu ngi ziar sëñ Xaadim bu baax, waxtaan am na solo dëgg Yàlla. Te li ci gën a kii mooy dellu gi téere yoo xam ni ñoom ñoo ko bindal seen bopp. Xëy na bu dellu woon ci Daxlaan wala mu dellu ci keneen, xëy na mën nañ ne kooku noonam la, waaye dellu gi téere yoo xam ne ñoom ñoo ko taalife seen bopp, ma xaw may erreur ñoom ñoo ko bëggee noonu. Lu ab tegtal la ci ni moom wax ji. Kon liñ ciy wax lépp dëgg la kon, ndax lépp lu ci waay wedd rek weddi woo seen Xaadim, waaye say sëriñ nga weddi. Kon nga gis nag ni sëñ Xaadim lim jot a wax lépp da nga ciy jànge ne ku mel ni Daxaam Ibnu Dawas moom muy tudd, nga xam ne moom daa doon ko xaw a yeewu la sax, nga xam ne daanaka moom daan xare ak ñoom, waaye bu leen jokkoo lay xare, waaye buñ ko jokkoo moom day wax ne nañ tëral ngànnaay, nañ tëral ngànnaay, tëral ngànnaay gi jublu ci tëral ngànnaay bàyyi, waaye day bëgg bàyyi ba amaat forcé, amaat force ba amaat occasion doog leen a songaat. Waaye li Sëñ Xaadim Njaay leeralaat loolu am solo mooy ne wahabiya seen pas-pas ak seen violence yi ñuy def du caagi ne ci wahabis yi la tàmbale. Wahabis moom seen turu mujj la, jamono bu nekk am na tur bu ñu tudd, te loolu sax am na ko jiitu, dafa am lu gën a yàgg loolu. Xam nga Najd ci boppam, Najd gi nga xam ne ci la Muhammad ibn Abdul Wahab bokk, moo ko alxijaaz, Xijaaz dañoo yàgg doon ay noon, daan seq ay xeeti xeex yu baree baree bare. Du xeex ni ci ngànnaay, waaye xeex ci wàllu saytara, maanaam ci jiitante, maanaam jiitu ci nangam. Waaye boo seetee ci taarix dangay gis ni waa Qurayshin jamono bu nekk ñooy féete kaw, ndax ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom la bokk, xulafaa arbaa ci ñoom la bokk, Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Othman, Seydina Ali, ñëpp ci ñoom lañ bokk, ci waa Qurayshin lañ bokk. Bani Umayya ci waa Qurayshin lañ bokk, Bani Abbas ci waa Qurayshin lañ bokk. Nga xam ne jamono bu nekk Najd ci boppam mooy ñoo nekk suwaar yi, ñoo ñi nga xam ne ñooy attaqué di xeex. Xeex googu nag ci ñaari anam lay amee. Benn, Ñu def ko ci di giir seeni alal wala di kar ñi aj Màkka, di nangu seen alal wala yu mel noonu. Même boo seetee téere fiqh sax dañuy wax ne bu aj Màkka bu fekkee yoon wi wóor ba yow sax da nga war a toog, ndax ñoom ñoo ko daan def. Wala bokk ñu indi benn mouvement diine boo xam ne kaw yi dañ koy sàngee diine, waaye li nekk ci suuf gi rek mooy di rey ay nit wala bëgg a taxawal benn état rek. Te loolu boo seetee xaramita yi ak alxarakatu zanjiya, boo seetee da nga gis ne ñoom loolu da nga ko gis ci ñoom seen taarix boo ko jàngee. Bu dee yu mujj wahabiya ak saudiya, boo xool da nga gis ne ñoom noonu la. Waaye nag ci mujj gi dafa dem ba wahabiya yi ak saudiya ñoo mujj am ndam, ndax Màkka boo seetee ci Hijaaz fexe gañ fexe ba faagagal sëti yonte bi, nga xam ne fi ne amul kenn ku sëti yonte bi ku taxawal Màkka fi ne amut. Te loolu boo demee ko taarix bu Ibn Xaldun bi, li muy gàtt, li muy te tënk na ci lu gàtt, wax ne arab yi ci boppam ñooy giir yi gën a gaaw ci yàq, ñooy giir yi gën a gaaw ci yàq. Te it seen bakkan dafa sopp bépp xaraka diine bu jug, ñoom dañ ci bëgg a bokk, ndax dañuy jàpp ne loolu mën na leen a may ñu mën a ishba, ñu mën a satisfaire seen bëgg-bëgg ci wàllu rey, ci wàllu rey. Léegi nag fi ne boo seetee da nga gis ni Najd gi ma tuddoon léegi fi ne mooy markazu ridda, maanaam fi ak tubbi ak génn ci diine fi mu tàmbalee daanaka fa la tàmbalee, ndax comme ne Masaylimatul Kazzab fa la bokk, Sajaax bintul Xaaris, Maalik ibnu Wayra moom ci la bokk yaakaar naa ne, comme ne Talhat al Asadi, ñoom ñëpp génn gir gi la, gir googu ci la Muhammad Wahab jóge, ci la jóge. Nga xam ne moom Muhammad mu soxla bi ñu taxaluf, yaakaar naa atum 1745, 1745, mu fekkee juum ma ci kii bi, ci lañ taxaluf. Nga xam ne léegi Muhammad Wahab léegi dafa jox Muhammad mu Saxoon, jox ko ay musawiqaat, maanaam ay mbir yoo xam ne moo koy daganalal, moo mën a rey képp ku wuuteeg moom, maanaam képp ku wuuteeg moom ci woote bi rek, nga xam ne dikkoo ci woote wahabi bi, moom jox na ko ay lay yu dëgër yoo xam ne mën na ci dëgg ba rek. Nga xam te li tàmbali diggante 1745 ba 1817 ba 18, diggante boobu li fi faatu ci ay jullit kenn xamul nu mu toll, sëñ bi, kenn xamul nu mu toll, te ñëpp amu ci kenn ko naan kii gëmul Yàlla. Ñëpp gëm Yàlla, gëm yoon ko sana ñëpp bu xam si takk leen, dugg leen ci benn men bedd, sol ñëpp ci benn saako, ay yéefar ngeen yéen ñëpp. Moo tax du neex a weddi ne moom da doon jéem a woote yonent ci boppam. Loolu du neex a weddi, ndax barab bi mu nekk moom, barab bi mu jóge, barab boobu moom woote fa yonent moom du kiimaan ci diine. Muy benn. Ñaare bi mooy li suñu xam waxoon léegi ne wa shahida shahidun min ahliha, loolu da cee am, ndax ba demoon ci aljaamiu al farid bu Abdullah bin Jaarallah moom da nga gis ne mu wax ne Muhammad Wahab dafa amoon wàccuwaayu yonent, moom la amoon ci biir Najd, nga xam ni suñu borom may na ko ay xulafa, may na ko ay umara, te loolu mooy liñ gëm ñoom. Moom daal métti na, rawatina nag li suñu xel li mujjee waxaat léegi ci vidéo yooyu nga xam ne man daanaka am na saar naa ki ñaar, xaw ma ñett mu jumut, muy lu ñaaw ñaaw. Te loolu sikki am ma xel yaar, am ma sikki sàkk ci ne wallahi bu ñu ëppoon doole fii noonu la ñuy def, wallahi Yàlla xam na ko. Ndax li ko tegtale mooy fi ne ñoom ñu ngi nii bëriwuñ, waaye fi ne boo xoolee ci toog bi rek seen profil da ngay gis ku nekk da nga profil lu mu gàtt gàtt gàtt, lu mu xat-xat, da ngay gis maanaam ñaari paaka ba ñaari jaasi ba ñaari martu, nga xam ne kii lañ ci xol bi moom fi ne bu ko génnoon kii man lay doon. Ok, maa ngi jël gaay, naa bàyyi gaay ñu doxal.
Seet, jërëjëf waay sëñ kàddu yi rafet na lool lool lool. Waaw, tey daal sëñ Xaadimul Xuraan moomu ci kaw lañ dalaloon ci jaraa ima yi nga xam ne wahabiye ci seen taarix def nañ ko Muhammad ibn Abdul Wahab ak Muhammad ibn Saxoon ci rey gi ñu rey jullit ñi, te seeni téere nett la ko, lu mel ne taarixu Ibnu Ghanam ak Ibnu Bashir, ñu wane fa rey gi ñu doon rey te ñëpp ay jullit lañ. Gisaguñ fi liñ fi jot a jàngat lépp, dañuy fekk nit ci jàkka rey ko, comme ku mel ne Osman Ibnu Mahmar, fekk koo xam ne nii dañ ko woo ci liñ nekk, moom mu ne loolu gisu ko, maanaam loolu iqnaawu ko, ñu rey ko ba pare di ko wooyee ñoo xam koo xam dafa mortat. Maanaam daal loolu lañ doon jàngat tey, te xool yi dafa tooy lool lool lool. Moom la soxna su doon wax nee na dafa choqué wu tey, parce que mus a xam ne Lii moom maanaam am na fekk ay jullit nga leen di wooyee ay yéefar, di leen rey rey goo xam ne nii, di taal ay tool, di maanaam di yàqate yàqate goo xam ne nii jéggi na dayo. Loolu daal lañ fi doon waxtaanee tey, mu ubbil ñu téere yi jàngat ko, gaa yi di ci doon def ay commentaire nag.
Macha Allah Khalil. Kon ginnaaw biñ la remercier, nuyu tamit ñi ñu bokkal panel bi, rawatina soxna yi, soxna Ami, di nuyu mama Rabi mi nga doon wax léegi, ak Ben Bachir la yaakaar naa, Ubaydi Rabbi, Yasin mi wàcc. Alwahabiya, Xalilu Rahman, comme ni ngeen ko xamee, dafa juddu ci fawda. Loolu moo tax ndax xam naa bu ma ko génte woon nii sama téere ba dama ko doon gànnaayoo, bu ci nekk ma jox la ci dat bu benn wahabi dul weddi ci kàttanu Yàlla ne dat boobu loolu amu ca, ba ci dat bi Muhammad Ibnu Abdul Wahab taseeg Muhammad Ibnu Saïd mi ak ca réunion baak illay première, seen première réunion sax du kër kooku, ndax dakaa waroon di gis nag xam ne alu saudi yi ñoo ko gën a arrangé ca kam njëkkoon na kan njëkkoon daje këram pour réunir ñoo ñu féetewoo aspect siyaasa bi, ñoo moom mu féetewoo wàllu diine bi di def ay fatwaam, ñee yoral ko karwaas bi. Su ñee tamit soxlaa ku leen jubbantil seen dëngate ci diine, mu ñëw laayil leen, ñu def boobu coopération seen biir. Ba ci sax boo xoolee ni ci Angleterre laxasoo, ndax ñooñu tit kenn du wax bàyyi leen gannaaw. Waaye li ma ne ci fawda la bàyyeekoo mooy kër gi mu juddoo këru xam-xam la, daa chak, ndax papaam koo xam ne yow sa papa xaadi la, sa maam di borom xam-xam, sa mag noonu, kon kooku juddu ba pare ngeen di xanbali aussi. Léegi danger bi aussi bi nit ñi bàyyiwul xel mooy ni ñu def mazhab boobu bu Ahmad Ibnu Hanbal, parce que ñu bari xëy na ñàkk barkel aussi, parce que tooñ baaxul, mais al Hanbal al Jadid la Ibnu Taymiya saxaloon, ka ko nekkaloon Medinatul Munawara nag di Ibrahim, moom la Muhammad Ibnu Abdul Wahab fekki woon foofu keroog bi mu génnee seen kër rek, foofu ci kooku la demoon coopérer ak moom, ndax moo fa nekkaloon Ibnu Taymiya pour ci côté boobu. Ndax xam nga ne Medinatul Munawara dafa nekkoon barab bu amoon importance pour ñoom, ndax imam Malik mazhabam foofu la juddoo. Te nag pour ñu jëli ko fi dem ba Iraq jëli Ahmad Ibnu Hanbal indi ko biir Màkka, mu seen atte ñu teg ko, faaw am ku ñu faaw ñu am domination bu am importance ca Medinatul Munawara. Loolu moo taxoon donc mu rejoindre kooku dem fekki ko ca Medinatul Munawara avant muy gisanteeg tey famille bi tey nga xam ne ñoom lañuy wax famille Saoudi nekk tey ci nguur gi, maanaam ay jaar-jaar yu yéeme. Léegi nag suñu dellusee ci côté rey, kooku moom mooy seen point focal. Ñoom rey jullite leen gënal rey yéeféer. Moo tax amul benn combat bu mu mëne moom Muhammad ibn Abdul Wahab, parce que boo xoolee même wahabiye bii sax 1792 biñ koy taxawal, moom fekk na sax moom mu génn àddina, mais combat yi mu def, rawatina nag délégation marocain yi nga xam ne nag ñoom la gënoon, parce que boo xoolee Maroc ci côté xam-xam dafa nekkoon moom it ñoo xam ne dañu amoon cëslaay bu dëgër dëgër dëgër. Xëy na tey ta waxtaan bi jëmul côté boobu, waaye boo xoolee tey bi ñu dugg see Medinatul Munawara, ni ñu leen def ak seen borom xam-xam yaa kàngam yi, bàyyi leen ba ñu dem, wér na leen ne léegi retour bi bu ñëwee dañuy dem Màkka, ñu kii gurgur leen ca yoon ba, maanaam defal leen lu ñuy tuddee embuscade, rey ci ñu baree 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 bare. Pour wax leen ne ñoom musuñu rey ab yéeféer, waaye jullit rek lañ daan rey. Ban jullit aussi mooy jullit bi nga xam ni bokkut ak Muhammad ibn Abdul Wahab gis-gis. Et pourtant boo xoolee tey ci jamono fii ñu toll ñun, ay boroomi xam-xamam loolu ñuy tuddee wuute, ñoom nangu nañu ko, parce que mënoo dellu ci Qur'an wala nga dellu ci xadis, ñi ngay wax ni nekkuñu ci diine ci yow.
Parce que comme diine ci yow mooy nga bokk ci xaraka wahabiya, soo bokkul ci xaraka wahabiya nekkoo ci diine. Ñooñu naasi ba fatiha moo leen di laayil, mbaa bu la neexee fatiha ba naasi, seen lépp génn ko. Soo demee ci ahadis asixaax tamit, seen lépp génn ko. Mais benn problème rek lan am ak yow, mooy ñàkk laa nangul. Loolu it boo xoolee tey fii ci Sénégal, domination boobu xëy na ñu baree bari bàyyiwuñ ko xel, mais tey domination boobu am na. Li ñu ñemeegul rek mooy que ni xam nañ ne comme ci nëbbatu la ñu toll, parce que chaque jour ma wax leen ko, ma ne Sénégal rek ngay dégg nga naan leen wahabi, ñuy daw naan la noo ñu dund ay wahabi nangam ak nangam. Mais Afrique, demal ci dëkk bu la neex. Donc man bokkoon naak ñoom école ca Maroc, waaye ñoom dañ doon fier ci baat bi, ci baatu wahabi. Donc kon Sénégal rek lañ koy daw. Léegi nag comme Sénégal moom tool la, suuf la boo xam ne loo ci ji mu nangu, loolu moo tax daanaka ñu am domination bi ñu am ci côté xëy na mbooloo. Booy xool tey buñ ne Touba woote na, mbooloo ma fay dem, Tiwaawan woote na, mbooloo ma fay dem, dégg nga, ñoom mën nga ne mbooloo moom amaguñ ko ci gis-gis. Mais ci côté message bu jàll, da ngay gis ne tey boo demal ci suñ jumaa yi fii, rawatina fii ci biir Dakar nag, demal ci jumaa yu baree bari, di nga xam ne seen message tey porté na porté boo xam ne nii ñu baree bari ñi ngi tàmbali ci jeunes yi di laafe seeni cerveau. Lenn nag moo leen dese, muy utiliser arme, te loolu bis buñ ko defee fii du jàll. Xëy na loolu rek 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 moo leen manqué, mais bépp caay-caay bu ab wahabi di def ci wuuteeg yow, saaga la, mbaa mu tuumaal la, mbaa mu taqal la, wax la wax ju ñaaw, wax la wala mu wax la lu tax nga bañ nit, loolu moom ku ko xool fii ci Sénégal di nga xam ne ñoom am nañ ci cëslaay bu dëgëre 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 dëgër ci biir réew mi. Kon pour ma bañ a guddal, ndax xëy na sabab bi ni ma waxoon rek mooy jug pour jaajëfal la, encourager la ci kanamu it soppe yi nga xam ne tey ñooy ànd ak yow, ngay suñu ndëgër laay, ndax ñu baree bari tey noppal nga leen ci yu baree bari yu ñu waroon a def. Kon ku mérité ku ñu ñaanal nga, ñu ñaanal la, ku mérité nga it leneen lu ëpp loolu tit ku ko mën tamit def ko ci yiw nga. Wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla wéy di la sagal, yal na Yàlla wéy di la sàmm, yal na Yàlla wéy di la aar. Waaye daal wahabi moom soo ko bëggee tënk daal, jàppal ne mooy iblis bu sotti ci kaw suuf. Noonu iblis doon jaxasee diggante Xaabil ak Haabil ba mu ray ko, jàppal ne wahabi tey moo ñëw wuutu leen. Rawatina nag tey soo gëstoo seen téere, moo xam da ngay dem ci Mister Hamfer wala ci côté wàllu su suñu wàllu wi ñu féete ñu nit, muy wàllu daara ji, foo ci dem rek wax ji benn la, du soppiku. Te ñoom it soo demee ci seeni téere aussi tamit dàquñu ko. Xanaa kay sénégalais mooy gëmm ci lu mu gës ne lii amal na ko njariñ, donte danger ci pour ñeneen ñi, mu gëmm ci ngir njariñu boppam. Mais même sax seen téere yi ñoom, seen but est très clair, mooy que ni képp ku bokkut ak ñoom daal yow yéeféer nga, waaye képp ku bokk ak ñoom, donte yaa gën a saay-saay ci àddina, yaa gën a bon ci àddina, yow ku baax nga. Ndax lu tax? Ab wahabi nga. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, sëñ Daawda, yow moom say waxtaan dañ koy rafetlu, ndax liggéey bi dañ la cee xamoon ci groupe WhatsApp yi, nga ciy def lu am solo, di radd radd yu am solo yu tege ci xam-xam. Daanaka ñun dañoo ñëw rek fekk ngeen xàll yoon wi, ndax du xam-xam bi du dara, waaye ñi fi jiitu ñoo mokkal lépp, nga xam ne daanaka ñoom lañ fi tegoon rek la ñuy ñëw di ko yeesalaat. Ndax wahaabis moom jërut kii, ñoom dañuy tàngal ceeb rek. Lañ doon wax 2000 nangam moom la ñuy wax ba léegi. Lañ doon dingatee tariixa tijaan naan ay peru salaati faatiha nangam, loolu la ñuy waxaat ba léegi. Lañ doon dingatee yoonu murit naan Sëñ Tuubaa nee na xaatimatul munaajaat nangam ak nangam, loolu la ñuy wax ba léegi. Ñoom amuñ maan, duñ évoluer. Moo tax daanaka gone gu ñëw da nga leen di noggatu dem, geneen ñëw, keneen ñëw, ndax mag ñi xàll nañ yoon wi, leeral nañ li waroon a leer lépp. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di rafetlu. Wax dëgg Yàlla, ñoom dimbale nañ ñu ci génn wet, ndax li nga fi wax léegi, këri diine yi, boo xoolee li wane ne ay saay-saay lañ jamono jii, ci diaboliser lañ toll. Dañuy indi ay vidéo Kii naan murid bi nii, kii naan, fekk ñun dépassé nañ loolu. Ndax fa kullu wirdin yuridul murida li xadaratillahi wala yahida sawaaw intama ilal jaylaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi. Ñooñu jeex nañ. Kontaan nañ bu baax di la sant. Xam naa dañuy continuer wax sëñ Modou, sëñ Modou, bismillah. Modou Yacine, ñu ngi jégalu ci xaar bu yàgg bi.
Asalaamaaleykum.
Di nuyu sëñ Mohamed mi yéeg léegi, ñu ngi ziar baax.
Waaw, sëñ Xalil, maa ngi lay ziar, di ziar waa daara ji yëpp ñu fekk sëñ Xaadim Quran moomu, Ben Bachir, waaw, sëñ Mohamed, soxna Rabi Ami, waaw, sëñ Camara mi ak sëriñ Xaadim Rachid mi, sëñ Xaadim Njaay, macha Allah. Di bëgg bu baax nag, wax dëgg Yàlla, comme li ñu doon commenté rek suuf, ñun daanaka suñuy wax moom du ci bari. Dañoo duggoon rek am yéene teewee jataay boo xamante ni maanaam jataayub diine la, jataayub islam la, jataayub njàngale la, jataayub itam ndam. Wax dëgg Yàlla, ci ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla tey bu ñu demee ba waa ahlu sun waa tasawuf tey ñu taalu live, ñu nekk ñun suñu biir, wax dëgg Yàlla tey maanaam live bi ñun ñu ni neen la, tey doole leen di suñu biir, loolu ndam lu rëy la. Tey lii wax dëgg Yàlla, loolu yaakaar naa ni loolu lañ yàggoon a bëgg, loolu lañ yàggoon a wax dëgg Yàlla am yéene. Waaye si suñu ñaar ñi nga xamante ni mooy suñu ñaar ñi, mooy suñu phénomène yi, macha Allah, Yàlla na Yàlla yokk leen. Ku ci mel ni Serigne Khalil, nga xam ne bi mu ñëwee moom, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni comme ni ko sëñ Ababacar waxee ak ñeneen, daanaka ñoom bi ñu ñëwee rek dafa am benn lu ñu doon metti loo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ni fajal nañu ko. Waaw, sëñ Xaadim itam ak sëñ Ben Bachir mi itam, wax dëgg Yàlla, ba ma ko kii, xam naa ne maa ngi dégg turam daal, waaye tey ji laa masa laa ko déglu, wax dëgg Yàlla, benn dëgg Yàlla muy marqué lu am solo, góor soosu noonu borom si dem ci. Waaw, ñu leen di sant bu baax nag aussi, di leen gërëm, di wax ni daal ñun suñu xol sedd na. Te it lii moom flambeau bi moom, wax dëgg Yàlla, drapeau bi tey fi mu tege baax na. Te it am na ñu fi nekkoon doon nañ xeex, jaar nañ fu nekk ñoom, même philosophie bi, même théorie yi. Te it wax dëgg Yàlla, waaye daal ba téye nañ ko ba mu agsi fii. Te it bi mu agsi fii daal, wax dëgg Yàlla, ñun doole nañu sant suñu borom bu wér. Te it xamante ni comme ni ko sëñ Kamar mi wax sànq rek, ni nit ñi dofuñu, te dëgg moom mën ngaa toog yàq sëriñ bi, mën ngaa toog yàq wax ci say sos lu la neex, waaye nit ñi tam kenn moomu leen. Te it wax dëgg Yàlla, yaakaar naa dëgg moom kenn ku nekk war nga ko mën a apprécier sa bopp, te la nga cee topp nga topp. Waaw, te it wax dëgg Yàlla, ku mel ni sëñ Xalil, sëñ Xaadim, sëñ Ben ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Xaadimul Quraan ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo wax dëgg Yàlla, maanaam ñi ngi def liggéey bu am solo, ñi ngi leen di ñaanal bu baax nag aussi, di leen dolli encouragé. Wax dëgg Yàlla, di wax ni ñun fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, ñun moom sonnatuñu, ndax suñu xam-xam àggewu fa, matewu fa. Tey daan nañ bëgg di dugg si ay jataay, di défendre, di dugge suñu yéene, am taxawaay yoo xam ne amaana macha Allah daan nañ ko bëgg, waaye tam suñu borom ci moom mi nga xamante ni maanaam ci coobareem, waaw, moom mission bi wax dëgg Yàlla am na si ñeneen wala feneen fu ma ko jaarale foo xamante ni wax dëgg Yàlla buñ dikkee dañ ko mate sëkk. Te it bi ngeen dikkee mate na ko sëkk. Lu ñu def lu di leen ñaanal suñu borom bu baax nag, doon leen taxaw, doon leen musal, te it doon leen wax ni combat bi commencé gul bay jeex, lii commencement la rek. Gars yi toujours lii moo fi mas a nekk, te mënoo leen a mos a dóor bañu nangu, toujours am na leneen fu ñuy lay waajal beneen riposte. Te it wax dëgg Yàlla ñu gën a alerté wu, gën a pare. Te it moom lii maanaam beneen ndamati la ci yoonu islam, beneen ndamati la ci ñun ñi nga xamante ni ñooy sufiyanke yi, beneen ndamati la tamit ci Serigne Touba. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla, sëriñ bi yaa leen aaral boppam, taxawu leen, te lépp lu ngeen di liggéeyal ci yoon wi rek, waaw, muy yoonu islam rek, Yàlla kàtt na leen, dëgëral leen ba ngeen def ci lu kaw seen jot, barke Seydina Mohamed. Waaw, dama doon ziar rek di leen kii, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou, kontaan nañ lool. Xam naa ne daal suñ borom xam-xam yi moom bay ba ñaanal leen. Sëñ Xaadimul Xuraan, wax dëgg man dama koo naw, ndax tey jii man dama koo bert ne ko dañoo war a waxtaanee lu jëm ci lii nga xam ne wahabi yi def nañ ko ci kaw suuf, nga xam ne maanaam mënoon na ne ma sëñ bi yow respecté woo ma, ndax tamit nit boo koy jox dara danga ko koy teel a wax. Te kat ndekete yow daa waroon a dem guddi àjjuma dolli ci war faa jël kàddu waxtaan fa, nga xam ne daanaka da koo taxañ, ndax 21 heures la ñu waroon a tàmbali, moom 21 heures la waroon a tàmbali waxtaanoo foofa, te 22 heures woo na ma di ma soññ de, ne ma man jóge naa foofu. Nga xam ne wax dëgg Yàlla am yéen jëm am ci liggéey bii ak maanaam ni mu koy defee, teg ko ci xam-xam bu leer naññ.
Kooku daal ñu ngi ñaan suñu borom sàmmal ñu ko, mottali yéenam. Ndax maanaam man damaa gis ay xale yoo xam ne nii yéen a ngi leen di soññu ñuy dem di jàngi, ak ñoo xam ne nii dañoo toppoon dërëm bi rek, comme sama waa ji xodar mi, waaye léegi dafa fëggaat téere yi fas yéenee ñëw nag. Loolu tawféex la, sëñ bi, yéen a ngi dimbali ñu bëri. Benn Bachir nag dañ koy dalal bu subaa, mu waxtaanal ñu ci pas-pas yi nga xam ne wahabiye yi fas nañ ko ci suñ borom rabbu samaawaati wal ardi. Ndax suñ borom ñoom dañ koo saxalal ay karaw, karaw gu baramu, dañ koo saxalal ay dàll. Man na rabbu samaawaati ay dàll daal. Man sëñ Mouhamad Dem, ña ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di rafetlu yow tamit sa liggéey. Gis nañ ci TikTok bi xam-xam bi sell na, rafet na.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Baax a baax. Ñu leen ziar bu baax a baax, alhamdulilah. Xaadimul Xuraan, yow tam ñu ngi lay ziar bu baax, soxna Ami, soxna mama Serigne Modou Xodar Asuufi, ñu ngi lay ziar bu baax, Mubadu Rabbi Ndiaye sama xarit Ben Bachir, ñu ngi leen ziar yi ñëpp, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di kontaan lool ci taxawaay bi itam, di kontaan baax sëñ Xalil ci seen taxawaay ak ni ngeen jëlee seen bopp daal jox ko liggéey bi ak coono yi ngeen ciy fekk ak yëpp rek, ak wutu gi ngeen ci wutu, ñu ngi ciy sant bu baax, di leen ci ñaanal bu baax a baax. Di bëgg itam ci nga dalal lool muy Xaadimul Xuraan. Man dama naan yar bi rek, yar bi ak waxin wu teew ak teggi ni rek, loolu rek dafa am solo. Nga xam ne li sëriñ bi waxoon ci tasawudu sixaar ne fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal adaa wa taab. Wax dëgg Yàlla ko am yar la, macha Allah. Su dee wax rek da ngay am boo jàppee wala ngay def dara sax, dégg baat muy wax rek day dal lool, day du la déranger, macha Allah. Man nag daanaka yii du ma ci kii lu bari sax. Li may gën a kii mooy damay faral dégg ngeen di wax ne yéen daal mag ñi ngeen di liggéeyal, waaye man damaa jàpp ne nguur gi sax ngeen gën a liggéeyal ci mag ñi. Ndax ñi ñuy wooye ay wahabiya, saa yoo xamee ne yeneen réew yu mag yi bëgg nañoo yàq am réew wala bëgg nañoo jël njariñ la fa nekk wala yu mel noonu, li jëm ci ñoom la ñuy jaare. Benn boo xoolee réew yi ngay gis ñuy yàq yëpp, wahabi yàq commencé ko ci Abdul Wahab. Angleterre yi, ñoom waa Angleterre ñoo jaaroon ci moom ngir mën a taxawal liñ bëgg a taxawal. Moo tax fii yéen nguur gi sax ngeen, nguur gi fi nekk rek moom ngeen gën a liggéeyal état Sénégal, ngeen gën a liggéeyal sax ci mag ñi, parce que ñi seenu am doole fenn fu man di doon du bona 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 bon. Yéen ba ci Soudan gi ngeen di wax nii.
Rabi, sa micro bi.
Ba ci Soudan gi ñu wax ni ñoom amuñ njariñ de, amuñ njariñ, waaye gis nga waa daamu saree googu, waa Dubaay ñoo nekk ci ginnaaw ak ñu mel ne ñoom, ndax jabalu zahab bi nekk maanaam Soudan rek, njariñ yooyu rek moo tax. Waaye ñoom fu réew mag ñëwee ñoom lay utiliser. Moo tax ñu mat a moytu lañ. Man li may tax a gën a dugg sax, dama am ay xaritu soudanais, seen ambassade bi rek bari naa fa ay xarit, ku mel ne Mohamed Bouchra. Démb rek mi ngi def benn vidéo ci mbir bi, dama ko yónnee ba ma estati ko. Tey nag dafa am ku ma ci woo, Turquie la nekk, ku ñu wax Abdul Qasim ak soxnaam tudd Zubayda. Ñëw nañ sama kër fii Touba, def nañ fi 4 fan. Ma yóbbu leen ci, wëral leen Touba, barab yi nga xam ne barab yu am solo lépp, yóbbu leen barabu sëñ Touba, yóbbu leen fii ci barabu sëñ Bàkki Bousso. Bi ñu demee ñu fekk sëñ Seexuna Sidi, ñu yóbbu ko, ma yóbbu leen ci montre boobu ñu wax ci Touba ak xam-xam beeg sëriñ beeg, yóbbu leen ci sëñ Fàllu, sëñ Fàllu bu sëñ Asan, sëñ Fàllu Asan, yóbbu leen ci ay kilifa yu bari. Waaye tey daf maa woo di ma di metti lu li xew Soudan, di ma wax ne ma moom ci boppam rek mbokkam yépp dañ leen a rey. Ne ma Zubayda jabaram ji te mooy soxnaam bi, 15 nit yoo xam ne ñàkk nañ ko ci seen famille. Maanaam mu metti lool. Dafay mujj di nettali benn hôpital boo xam ne nee na ña fa nekk docteur yaag malade yaag ñëpp lañ rey, di wax rey yu metti yoo xam ne dama mujj nag ma ne ko comme moom xam na barab bi, xam na ni mel, xam na Touba, tey nekk na fi 4 fan man ak moom ñu nekk. Ma ne ko, ma dalal ko ne ko incha Allahu fii ak suba rek mbir yi dana dal. Te boobu kat damaa dem ba yërëm ko ba xamatuma nan laa koy def rek, ndax jàmbat yu bari yeeg mettit lu yeeg xol bu jeex beeg jooy yeeg lu ne mu wax ko. Te nag leen dong laa ci yaakaar na mooy wakaana xaqan ñoo xam dinaa ko jàngal. Moo tax nag maa ngi sàkku ci képp koo xam ne nekk na ci live bi, lu mu leen mën a ñaanal rek. Xam yéen da ngeen di seetaan ay vidéo, wante man koo xam ne mbokk mi ñëpp a faatu, moom woo téléphone di wax ba pare, nekk sama xarit nag, nekk sama xarit lool te nekk borom xam-xam, ndax am na ñetti doctorat. Bi mu ñëwee Touba bi ñu àndee rek ci mu gis dëkk bi, dafa jékki-jékki na ma dëkk bi suñ ma ko joxoon 6 mois mën naa ko defar.
Ba nga xam ne ndox du fi taawati, embouteillage du amati, seen màggal yi da ngeen am ay barab yu ngeen koy def, wax ma yu bari. Benn bis la ñu waxtaan, ma tuddal ko Hisaamul Bachir, borom xam-xam bu mag la bu nekk Soudan, mu woo ko téléphone ci sama kanam. Fekk fan yooyu mu waaj a def opération, fan yi rek maa ngi gis Mohamad Hassan wul daru dem seeti ko. Li ma gën a dugal daal mooy di sàkku ci yéen ngeen ñaanal leen bu baax a baax a baax a baax. Wakaan xàqan bii lu ci waaye lu mën a dalal, ndax Sëñ Tuubaa bi mu koy def, wahaabi yi doo nga tax mu def ko ca bañ songee Màkka ak xew-xew yi fa xewoon, yéen a ma ko gën a xam. Moo tax lu waaye ci man ñaanal leen, wallaay buñ leen ñaanalee, ñaan dong moo leen mën a sauver ca la ñu nekk, ndax mbir la moo xam ne mu xóot a xóot a xóot la mu yéeme. Waaw, loolu daal suñu xam loolu laa ne woon naa leen ko wax, ngeen xam ne du caagi na mag ñi rek ngeen di liggéeyal, wante même état Sénégal da ngeen leen liggéeyal, ndax bépp ñuy defkatu lu bon bu ñëwee, buñ bëggee jaar ci ñoom la ñuy jaaree. Te itam man li ma gën a jaaxal ci ñoom mooy du ñoom bu ñuy wax dañ naan la ñun amuñu kilifa. Ñoom day mel ne ñoom léegi ñoom bëgguñoo am kilifa. Léegi yow boo amul kilifa, nan boo woowee fan nga leen jëme? Maanaam ñoom kenn koo ci xam ne gis nga ku mu bëgg askanul ci kenn ku am kilifa amul. Moo tax lu leen neex la xam ko amul kilifa moom seytaane foofu la yem. Seytaane lan la lu ko tax a bon mooy ñàkk kilifa. Te ñoom ñëpp d'accord nañ ci ñoom amuñ kilifa. Seytaane ku amul kilifa, Sëñ Tuubaa wax nañu ko, seytaane mooy sa kilifa. Te seytaane du def ba kii léegi maa ngi koy dégg muy tëkkalee ki wàcc léegi, macha Allah, jàmbaar muy tëkkale wahabi ak seytaane. Ñi seytaane ñoo gën a bon seytaane, ndax ñoom dañuy seytaane sax xëy na gis nga sun borom sax lu mu ko wax, maanaam tayf wala taif, inna alladina taxaw ida taifa min ashaytaan, taif wala taif ci yenn riwaay yi mooy ngelaw su ndaw soosu wala ngëmbentu su ndaw soosu, xam ko amul doole. Waaye wahabi yi moom liñ mën a yàq dara mënu koo yàq ci àdduna.
Wallaahi.
Moo tax yàlla leen ci yàlla taxaw bu baax a baax a baax rek.
Amiin, amiin.
Defal leen ci tawfeex bu baax, kàttan na leen ci bu baax a baax a baax a baax, barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Amiin waay, kontaan nañ bu baax a baax sëñ bi. Liggéey bi tamit rafet na lool ndeysaan.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ.
Yéen rek lañ ci jàppale, comme ci wet googu lañ mën a ñun dañuy fas yéene nekk ci wet googu rek, yéen tam ngeen nekk ci wet yi nga xam ñun mëne wuñ ko. Ñun moom
Wallaay dafa am ñoo xam ne nii seen xam-xam dafa rafet sell, waaye dañoo mënut ñëw fii naan sëriñ bi ne ñii di leen wax waxi musiba yooyu. Xam nga ñun nag moom ay sanguinaire lañ.
Ñun côté boobu moom mëne wuñ ko, wax lañ suñu bopp ba xam ne mënuñ ko. Man fi ne su ma dee gis seen live wala seen vidéo léegi dama koy def bu ma ko gisat, xëy xayru muhtam rek laay def. Man fi ne damaa dem ba jàpp ne wahabi dañoo wàññeeku, waaye léegi laa xalaat ni wàññeekuñ, waaye man maa leen di bloqué. Ndax bëggatuma leen a gis sax, wax dëgg yàlla. Yàlla na yàlla jàppale leen ci bu baax a baax a baax a baax.
Amiin.
Ñaan yooyu itam ngeen dimbalañ ci bu baax rek, ñaanalal ñu, ñaanal waa Soudan bu baax daal bañ génn ci seen jafe-jafe yi ñu nekk.
Amiin waay, jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf sëñ Xalil, jërëjëf.
Xadir Asuufi, jàmbaar ji.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu lay ziar wér.
Sëñ Xalil, maa ngi delloo ziar de.
Waa yaa ngi ci jàmm?
Ba yéen ngi ci jàmm rek, alhamdulilah.
Ñu ziar baax.
Alhamdulilah, delloo ziar. Maa ngi ziaraale sëñ Xaadimul Quran. Di ko waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Man moom di ziare waale ami ak sëñ yi daal, ñoom ñëpp maa ngi ziar, damay bañ a lim daal di juum. Waaye man de problème bi mooy gars yi moom bu ñu waxee, borom xam-xam bu ñu waxee moom dama xamul man lan laay wax, man loolu sama problème quoi. Waaye daal maa ngi jaajëfal sëñ Xaadim Quran bu baax. Waaw, di rafetlu tamit jotaay bi, xam-xam yi fi jot a rot lépp. Di ñaanal borom subxanahu wa taala yal na leen kattanal rek, may bàyyi wéral leen, yàggal seen taxawaay ba si kanam kanam. Te tamit di wax ne li Alquran wax rek, laa yastawi allazina yaalamuuna walladina laa yaalamuun, ki xam ak ki xamul deefu leen comparé. Ndax borom daaliya dafa waxoon ne bokkut ak daaliya bi nga xam ne moom lañ baax xam si daali ji, mooy arij bi mun arijil hidaawil warradi. Am na beneen daaliya boo xam ne bokkut ak boobu, waaye bu am solo lool. Waa woykat ba mu ngi fay wax ne qawmun taamuhum dirasatu ilmihim yatasaabaquuna ila al ula wa sudadi. Waaw, nee na da ngay gis ay nit yoo xam ne seen lekk, seen ndékki ki añ reer lépp lan la? Dirasatu ilmihim, mooy jàng seen xam-xam, di gëstu ci xam-xam. Waaye dangay gis nag sufiyanke.
Ak wahabis deefu leen tëkkale. Li la moo tax deefu leen tëkkale? Dangay gis ne sufiyanke moom xam-xam moom daf koy ñor, xaw ma lan la, daf leen di ñor lool lool lool. Mu wuteeg wahabis bi nga xam ne moom lii position mooy lan? Al inkaar, al inkaar, toog di wedd rek. Moo tax am na benn woykat bi ñu tuddee Muhammad Ibnu Abdallah Ibnu Fayruz al Ihsaayi, pour dëggal li sëñ Xaadim doon wax, moom daf ko woy, waaye woy gi nag dafa ànd ak ay question yoo xam ne neexoon na lool wahabis yi tontu ko. Muy daf ne: salaamun firaqi la salaamu taxiyati ala saakini najdi wa ardil yamamati. Dafa ñëw ne salaamu firaq, nuyóob séparation, moom nuyóob tàqalikoo la ko ubbee. Waaye nee na la salaamu taxiya, nekkul nuyoowu comme yërmande nii de, nuyoo bi dox nii comme jàmm ak jàmm de, déedéet. Mu ne ala saakini najdin, ci ku dëkk Najd, te ñëpp xam nañ saay-saay bu ñu waxee Najd rek xel yëpp day dem ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Mu ne Yàlla bu nuyoo nekk ci moom, xanaa nuyoo firaq, wa ardil yamaamati, ak ardul yamaama. La moo tax mu ne laqad zaamu ahlu shaqaa'i bi annahum ala diini xaqin waasibin wa istiqaamatin. Nee na ñoom dañoo njort, dañoo am ko, dañoo fas ne ñoom waa ahlu shaqa, mooy moom noonu leen tuddee ahlu shaqa, mooy ñu texaat yi. Ñoom moom nee na ñoom dañoo texaat yi, ñoom dañoo njort ne bi annahum ala diinin xaqin, ñoom ñoo nekk si diine boo xam ne mooy diine bu dëggu bi. Wa qaalu siwaahum kullu man kaana kaafira faqad kazabu wallahi hum fi dalalatin. Nee na wa qaalu, ñu wax ne siwaahum, keneen ku dul ñoom rek, kullu man kaana kaafiran. Waaw, boo bokkut ak ñoom pas-pas wala nekkoo ci ñoom rek, comme lu sëñ Xaadim doon wax sànq rek, ñu la kaafir nga. Moo tax wuykat bi ne faqad kazabu, sa dëgg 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 kàcc nañ, wallahi maa ngi guñ ci Yàlla, hum fi dalalati, ñoom ñoo nekk ci ab réeraange. Adallu bi jahli hadihi l ummati allati laqad xarajat linnaasi hum xayru ummatin. Da ngay gis ne ñu réeral ñu bëri ci xeet gi, te Alquran waxoon na ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Waaye ñoom nag dañu ñëw fekk xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di takfirloo, ñu leen di yéeféerloo. Moo tax benn waaye bind benn téere tudde ko takfiru al wahabiya li umumi al ummati muhammadiya. Ba léegi mu ngi naan wa baddalu ahkaamal kitaabi jamian wa xallalu shay'an xurrimat fi shariati. Ñoom wahabis yi ñoom ñoo jël atte Yàlla yi, fii Yàlla xaraamale ñu daganal, fii Yàlla daganale ñu xaraamal. Li sharia ne daganul, ñoom ñu ñëw changé ko. Moo tax wuykat bi ne xurrimat fi shariati lan ak lan? Mu ne bi safki dimaai wa intihaai maxaarimi wa qatlu musallin muttaqin lillahi qaanitaati. Gis nañ fi ñoo xam ne ab juusi bi ci julli lañ leen reyee. Am koo xam ne mooy ni ko Sëñ Xaadim doon indee ci sànq rek, ak noddukat boobee Muhammad ibn Abdul Wahab rey. Moo tax fa an sudukum billahi ya ahla diini ay yu'rafu haza min kitaabin wa sunnati. Moo tax mu ne maa ngi leen di woyal yéen ñi nekk ci diine, ndax moom dèjà rek génne na leen ci diine gi. Moom wahabis du nekku ci diine laa sakka fii. Kon mu ne maa ngi leen di woyal yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci diine, ay yu'rafu haza, ndax lii dañ koo xam min kitaabin wa sunnati, ci Alxuraan ak sunna. Ñoom dañuy woote ne ñoom ñoo nekk ci Alxuraan, nekk ci sunna, te ñoom saf ko dima fan la ko Yàlla daganale? Jullit boo xam ne jullit mu leer na ni kii jullit la, nga dem ray ko ci loo xam ne nekkul ci dëgg. Moo tax bi ay dalilin am bi ayati xujjatin wa fi ay shar'in bal bi ayati millatin yubaaxu dimaa'ul muslimina wa maa lahum a'immati diinillahi xayri a'immati. Moo tax mu ne leen ci ban dalil wala ci ban preuve wala ci ban aaya wala ci ban sariya wala ci ban milla ngeen mën a sukkandiku ba daganal rey wala ba daganal jël deretu jullit? Loolu question la, question la. Bi ay dalilin am bi ayati xujjatin wa fi ay shar'in bal bi ayati millatin yubaaxu dimaa'ul muslimina wa maa lahum a'immati diinillahi xayri a'immati. Loolu question la pour ñoom. Moo tax mu jeexalee woy bi ne fa waylun lahum, Yàlla na mbugalub Yàlla nekk ci wahaabi yu ne yi, Yàlla na mbugalub Yàlla nekk ci wahaabi yu ne yi.
Amiin, amiin.
Min moo tax mu ne Yàlla mbugalub Yàlla nekk ci wahaabi yi min fi'lihim, tukkee seen jëf yi ñuy jëf, wa fi'aalihim, ak la ñuy jëf.
Wa waylun lahum, yàlla na mbugalub Yàlla nekk si wahabis yawmal maadi wa niqmatin, bisu pencu, yàlla na mbugalu Yàlla nekk si ñoom. Mu ne alaa, dama ne faxbiruuni ayyuhal qawmu, ee yéen nit ñi, xibaara leen ma, antum ala ay diine, yéen ci man diine ngeen nekk, am fa min ay firqatin, wala ci ban firqa ngeen bokk, aw waxyun ilaykum jaa am xabarun ata, ndax dafa am benn wax yu bu leen dikkee boo xam ne da leen léegi moom dane aw waxyun ilaykum jaa am xabarun ata, ndax dafa am benn wax yu bu leen dikkee ne leen dee leen rey bakkanu jullit ñi wala dee leen ŋàññi sufiyanke yi, ndax loolu wax yu moo si ñëw, am xabarun ata, am ndax xabara si ñëw, ab nettali moo ñëw si yéen, yéen wahabiye yi, ñu ne leen dee leen takfirloo jullit ñi wala dee leen jël deretu jullit ñi. Loolu question la si ñoom ba léegi. Waaye tamit kan moo leen wax ne bi annakum xayrul xuruuni wa qudwati? Wahabiye yi, kan moo leen wax ne ñoom ñoo gën ci xuruun yi, si siècle yi? Bal sax dañ leen a ŋàññi, mooy si xadis ba, allahumma barik fi shaamina wa yamanina, xadis boobu bu fa delloo, wa fi najdina boobu noonu, borom wa fi najdina, borom xam-xam yëpp dama xool.
Wal fitan.
Waaw kay, si zalazil boobu noonu, xam nga zalazil moom la gars yi di firee, xam nga tremblement de terre mooy yëngu-yëngu suuf. Waaw, man nag man, waaw, du borom xam-xam bu ko wax de, man mu xeebu mi, man ni mu ko déggee zalazil, dama ne yéen bi lim si jullu mooy liy yëngal jamono ëllëg, foofu lay amee, te gis nañ ko. Liy yëngal jamono ëllëg, li koy yëngal, li koy yëngal dëgg dëgg dëgg.
Hunaaka zalazil wal fitan wa hunaaka Shaytan.
wal fitan. Jërëjëf, merci. Kon lay yëngal jamono ëllëg sa naj lay amee, te ñëpp gis nañ kan la, ñëpp xam nañ kan la, ñëpp dëppoo nañ ci. Léegi problème bi mooy ñoom
naj Iraq la nekk léegi. Man leen waay.
Ah, kon changé nañ ko, changé nañ ko léegi kon.
Waaw, ndax nee nañ Iraq dafa am ay côté yu xaw a kawe noonu ñu koy woy Najd, waaye yonent moom ab dëkk la doon wax, ndax dafa ne Sham, wax Yaman.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Kon ñoom foofu kon tawil nañ xadis, kon ñoom tawil nañ xadis.
Te yeneen xadis sax dafa ñëw di ko leeral, yeneen xadis. Man koy dama cee bëgg a jàpp kenn ba nokkatu ko ci rek, mu ne nii bàyyiloo waxoon na dana ci débat ak man, waaye boobu léegi déggatuma ko.
Baaru baaru, est-ce que léegi kon ñoom lan moo tax ñu bàyyi fi xadis yii nii di lijjanti ay xadis yoo xam ne dara wéru si? Ndax man dama naan daaw bi tas na. Li tax ma ne daaw bi tas na mooy benn laksi kiri lañ amoon, te laksi kiri bi saa waay jeex na, muy xadisu iftiraaq. Xadisu iftiraaq moo tas daaw bi. Daaw bi moom isaan tas na, te li ko tas xadis la, xadis boo xam ne moom ñu doon sukkandikoo guddeeg bëccëg, jàpp ne ni wér na, alors que ndax yoo min naaxiyati sanad, min naaxiyatil matn, min naaxiyatil maana. Ndax yow yéen bi mënul ne sama xeet dinañ séparé ba 73 firqa, te yow ay nit mën laa limal lu ëpp 100 firqa. Boo demee si téere bi ñu tuddee kitaabu al farqu bayna al firaq bu Muhammad Ibnu Tahir al Baghdadi, yow foofu boo fa demee di nga mun nga fa génnee lu ëpp 100 firqa. Léegi kon xadis bi kon ni ngay déggee, bu fekkoon ni wér na, kon beneen dégguwaay lay am. Ak tamit xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu waxoon ci mujjantel jamono, xeet bi nga xam ne nit ñi nga xam ne dinañ génn guddali sikkin, cëkkali tubay, bu ñuy jàng Alxuraan du passé seen xanaa jiri, ñooñu foo leen dajee rek nag leen rey. Gis nga yéen kii daaw bi dafa des. Li tax ma ne daaw bi ñun li ñuy def dafa des, ba foog ñu jël benn waxaabis rey ko. Waaw, foog ñu jël waxaabis yi rey leen. Yéen di bëgg a wax nekk suñu wax, foo dajeeg ñoom nag leen rey kay. Saa waay, nañ mottali émission bi rek. Waaw, nañ mottali émission bi rek. Léegi moo tax ma tëjee ko ci woykat bi lu mu wax rek. Ñoom dañoo jàpp ne wa antum xiyaarul xalqi turran bi zaamikumu wa saaxatukum qad fuddilat kulla saaxati. Mooy ñoom njort na ni li Yàlla sàkk rek ñoom ñu si gën. Waaw, lu Yàlla sàkk rek ñu si gën. Kon damay rafetlu say kii, nu mu tudd sax, sëñ Xaadim, kontaan nañ ci waxtaan bi. Di wax ne nit ñi ngi jëriñ bu baax a baax. Ba des fois nga romb benn nit mu ne leen maa ngi suivre seen live fii, lu si bëri xaw ma ko woon, waaye si yéen laay déglu ba mun see jëriñu. Waaw, di wax gars yi nag daawa bi tas na, ñëpp wax alhamdulilah rek. Waaw, affaire yi moom leer na moom, gars yëpp xam nañ ni saa waay ñii si ay caaxaan képp lañ nekkoon, lakk téere yi leen di dalaa'ilul xayraat ah.
Déggatuma dara, ay kaa daal laa leen dégg ñuy wax. Waaye téere yi déggatuma benn waxaabis bu ko ubbi.
Tey bi ma duggee noonu ba pare, gars yi dañ ma doon daawa kuma ne ma xale nga, moytul yii, boo si deewee baaxul, genre yooyu quoi, naan ma ragalal Yàlla, ajana nangam, safara nangam. Ma ne leen wax baax na.
De la daxawa.
Di ma daaw foofu lañ mujjee. Waaye daal alhamdulilah, maa ngi leen di sant daal, lépp ci yéen laa koy delloo rek, di leen wax ne maa ngi seen ginnaaw. Fi ngeen jëm rek man foofu laa jëm, fi ngeen jëmul man jëmuma fa. Di rafetlu panel bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, kontaan nañu lool. Yow sa liggéey rafet na lool, ndax gis nañ Pastef bi ak farlu gi. Yàlla na la suñ borom tawfeex rek mottali sa yéene.